قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala xaatami al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellusiwaat nañ ak yéen ci sunu jotaayu fàttali yi, ci muy jotaay yi nga xam ne dañ ci waxtaane maqaasidu al ibadat, ca mooy jubluwaayu jaamu Yàlla yi. Sunu jotaay bi weesu ak ba ko jëkk, ñi ngi doon waxtaane maqaasidu azzakat. Incha Allah tey xam naa mën naa am ci lañ koy jeexale wala ci lañuy jeexale liñ ci tënkoon, ndax lu yaatu la, du ne lépp lañu indi, dañ ci am lu nu tibb rek indil ko ñi ñuy topp, waaye tekkiwul ne dañoo peeg lépp. Tey nag maqsad bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane ci jeexale maqasidu zakat mooy maqsadu taxsilil barakati fil amwaal, mooy jubluwaayu barkeel sunu alal yi, yokk ko waaye muccal ko ci liy yàq alal lépp. Loolu nag maqsad la boo xam ne mi ngi ci zakat, waaye ki koy gëm ba tax mu mën koo séen ci alalam, yëg ko ci alalam, kooku mooy ki gëm Yàlla subhaanahu wa taala, mooy ki dëggal digub Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax mbirum baatin la, du lu ñuy làmbatu wala ñu di ko calcul ci ay chiffre ki machine, wala ñu di ko natt ci ay métrage ak i cubage, waaye lu ñuy yëg lay doon. Léeg-léeg nag sax mu egg ci niveau boo xam ne moom barke ci alal mën naa dem ba nekk nag lu ñu seen moom, lu ñu gis xam ne lii alal ju barkeel la, ci yokk ga mu yokk goo xam ne même ci wàllu zahir da ngay gis ne alal ji tollu woon nii, ndax albaraka dana yóbbaale maanaa moom yépp. Moo tax mbokki jullit yi, Yàlla subhanahu wa taala day barkeel alal yi ñuy génneel azaka, alal yi nga xam ne seen borom dañ cay sàkk di ca sarxe, ba sax ñu gis barkeb alal jooju ci alal ji, yëg ko ba léeg-léeg ñu fekk lu tuuti woon azaka yokk ko, lu néewoon asaka baril ko, wala li fi nekk sax Yàlla def ci barke, borom di ca faj ay aajoom, di ca fajal sax ñenn ay aajo, musal ko lool ci yiy yàq alal, ci pertement wala fayit wala lakk wala réer, waaye sax nag yokkal ko la nga xam ne mooy tiyaaba jëm cay sàkku. Loolu lépp ci barke la tudd, ci barke la dugg. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala di wax: auzu billahi samil alim min asheytaani rajim, yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffaarin athim. Mu ne moom Yàlla day subhaanahu wa taala yamxaqu arriba, maanaam day rocci barke bu nekkoon ci alal buñ ko jëfandikoo ci anam gu riba. Maanaam alal barkeem mooy lan? Mooy faj aajo. Alal barkeem mooy faj aajo. Alal barkeem mooy yokk.
Alal barke mooy mucc. Alal ju Yàlla subhaanahu wa taala rocci loola nag, alal jooju barke doo fa des. Loolu la Yàlla di tudd almaxqu, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ne wa yurbi sadaqaat, yurbi mooy yudaif wa yukathir alxayra. Mu ne bu dee alali azaka yi nag, wala alal ji ñuy génne azaka, wala sarax yi ci seen bopp, moom borom bi nee na da koy màggal, da koy yafal, da koy baril, da koy sellal. Loolu nag, comme ni ma ko waxee léegi, ab jullit a koy yëg, ku gëm Yàlla moo koy gis ci alalam, mooy sentir ni ko Yàlla subhanahu wa taala di barkeelee alalam, di ko musal. Loolu nag lu ñu gis la, ndax yàgg nañoo gis ay nit yoo xam ne ñi ngi yëngu ci wàllu liggéey, di jënd ak a jaay, di tukkee ka ñëw, waaye la ñuy yëngu ak la ñuy jënd ak a jaay nekkul lu Yàlla gërëm. Man na ñoom nag seen mbir nag mën naa fuur ba yëkkatiku ba ca kaw, ñépp di ko tudd. Mën naa tabax ay kër yu bari, ay oto yu bari, waaye ab diir nga jékki-jékki gis lépp ne furaas, kër ya yàqu na, wala nangu nañ ko, wala fay na ko ay bor. Yaa ngi dégg oto ya ay gàllankoor tàbbi na ca, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, ba ci sax léeg-léeg alal yi jékki-jékki di lakk lakk gu doy waar goo xam ne kenn du xam sababam. Ah, mën naa jóge ci lu Yàlla soob, leneen lu bokkut ak ñàkk a génne azaka, waaye mën na koo sababit nag, mën na koo sabab de. Kon nañu sàmme sun alal yi azaka, nañu yokkee sun alal yi azaka, nañu ñage sun alal yi azaka. Bu ma waxee azaka nag, sarax dugg na ci, dimbali nga xam ne koy yëkkati ca waru la, ndax inna fi zakati xaqun siwa zakat, loola lépp boobaa day dugg ci bunt boobu rek. Moo tax Borom subhanahu wa taala di wax ne ba tey: wa ma aataytum min zakatin turiduuna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifuun. Borom bi ne lépp loo xam ne yéen a ngi koy joxe ci ay azaka ca di ca ut ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala, ñooña la ñuy fulal, ñooña la ñuy fulal. Wax naa leen ba tàyyi ne mutaallaq ci baat yi ñëw ci Alxuraan, bu ñu ko tuddul rek yaatal lay tegtale ak bàyyi la sam xel lu mu la jox ci xeeti yaatal ci sa alal ak ci say tiyaabaak ci sa dund ak sa wér gu yaram ak lépp rek dugg na ci biir. Ndax mënoon na ne humul mud'ifuuna fil ajri wala fil leneen, waaye waxu ko, dafa wax ne rek ñoom la Yàlla di yaatalal, ñoom la Yàlla di fulal. Nga dégg ci ne kon mën na caa dégge ful tiyaaba ya, mën na caa dégge ful alal ja, ndax man za alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lah. Kon mën ngaa joxe 10, Yàlla defal fay la ca 100 wala 1000 wala lu ko ëpp. Kon mudaa'ifuun. Ah, kon loolu mbokk yi, comme noonu la demee, kon la Yonent bi waxoon rek moo ci am: maa naqasa maalun min sadaqa. Alal daal ndeke azaka wàññiwu ko, alal azaka du ko wàññi, du ko yàqit. Waaw, anfiq wala taxsha min dil arshi iqlaalan. Sarxeel, génneel alal ji, joxeel, bul ragal mukk ak ñàkk gu lay dikkee ci sa borom ngir ne dangaa sarxe wala dangaa joxe ci sa alal lu bari ci yoonu Yàlla. Loolu it comme ni ma ko waxee, borom pas-pas, boroomu gëm, boroomu yaqiin mooy gëm ne bi muy jëflanteeg Yàlla alalam mi ngi tonewu, mi ngi bari, mi ngi yokk. Waaw, loolu nag bu ko jullit bee def sax jërul muy toog di yëraat kalpe ba ndax dafa alal ji dafa dolli ko ca biir, wala di yëraat compte ba ndax ne ah lii moo fa nekkoon ba léegi dara yokkuwul. Déedéet, na ko Yàlla di yokkee ak nam koy ñagee ak nam koy barkeele, moom Yàlla moo ko xam. Bàyyee ko sa borom rek ca seetaan ko. Man da alladi yuqridu llaha Qardan xasanan fa yudaa'ifahu lah subhaanahu wa taala. Mbokki jullit yi, jëlee nañ ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu, mu wax xadis bu yéeme, wax ne ci yonente Yàlla Muhammad saa sallam la ko jëlee, di wax ne: maa tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min kasbin tayyib, wala yaqbalu allahu illa tayyib, illa axadaha arrahmanu bi yaminih, wa in kaanat tamratan fatarbu fi kaffi arrahmani xatta takuna aczama min aljabali, kama yurabbi ahadukum fuluwa aw fasila. Allahu akbar. Abu Hurayra nee na yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na amul kuy sarxe ci yéen ab sarax bopp nag fa mu ko jële fu sell la, alal ju dagan la ko génnee sarxe ca, ndax nee na Yàlla subhanahu wa taala du nangu jaamu Yàlla gu ñuy def ci alal lu dul bu dee alal ja dafa teey, dafa nekk alal ju laab la, alal ju dagan. Nee na fu ko jaam bi joxee, nee na suñ borom moo koy nangu, comme ni ko yalwaankat yi di waxee: yéenay joxe, Yàllaay nangu. Wallahi, Yàllaay nangu moos. Nee na donte la nga joxe dafa doon benn doomu tàndarma, nee na Yàlla dana ko nangu, téye ko, di ko màggal ak di ko rëyal ak di ko yafal, comme ni ngeen di yafale seen giléem gu ndaw wala seenu gàtt bu ndaw, ñu jox la ko nga jënd ko mu di mburtu, nga yóbbu ko sa kër, di sang ba mu set, di xont, di pikiir, lu ñuy def ak jur pour mu mën a màgg màggin wu yéwén ca gaaw, nga di ko defal sa jur googu. Da ngay xëy rek jekki-jekki mu toll na la neex, noo xam ne sax xalaatoo ko woon. Loolu jaam bi sarxe alalam noonu la koy Yàlla di sàmmele, tiyaaba jo noonu la koy Yàlla di barile ëllëg yowmal xiyaam. Al imaamu Nawawi mi ngi wax ne, rahimahullahu taala: almuraadu bi dalika taazimu ajriha wa tadciifu thawaabiha. Nee na loolu liñ ci jublu rek mooy ne Yàlla day baril tiyaaba ja, di ko ful. Alqaadi Iyaad ne déedéet, yasixu an yakuna ala zahiri wa an tuazama daatuha wa yubaariku allahu fiha wa yaziiduha min fadlih xatta tathqula fi lmizan. Allahu akbar. Alimaam alqaadi Iyaad nee na moom déedéet, bal manes na koo firi ni muy tekki ci zahir si, maanaam li nga joxe donub tàndarma boobu, bu ko Yàlla nangoo mën na ko faa téye, di ko mbarkeel, di ko suuxat ba tàndarma ba tol noo xam ne ci ab réyaay diis gann, rëy lool, toll fa Yàlla bëgg sa tiyaaba toll fa, ba buñ ko peesee ci balance ya mu doon tiyaaba ju bari. Macha Allah, ñaari firi la yoo xam ne dàqontewul, ndax Imaamu Nawawi bu ne tiyaaba ji la, kii ne jëmm ji la. Jëmm ji tamit fu muy mujj mooy dañ koy peese mu doonaat tiyaaba, kon lépp benn la. Ñaari wax yi sorewul, ñaari wax yi sorewul. Kon alal daal, bu ko nit ki dee joxe, di ko génn ci alalam, di sarxe baa muy joxe azaka, di dimbale jaami Yàlla yi, na jàpp ne alal jooju yaa ngi koy defal li ñuy tuddee assurance, yaa ngi koy defal ak sàmm ak ñeg, waaye tamit yaa ngi def ci alal ji loo xam ne da koy yokk, da koy barkeel. Muy jubluwaay bu am solo ci jubluwaayu azaka yi. Ñu koy jeexale li ñu tàmbalee wax ci maqaasidu zakat, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may xol bu tabe boo xam ne joxe ci yoonu Yàlla danañu yomb. Ci ñaan Yàlla lu ñu joxe ci yoonu Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla nangul.
Ndax wa man yabxal fa innama yabxalu ala nafsi. Ndax nit ki ñàkk a joxe gi muy ñàkk a joxe, moom boppam lay xañ. Daa mel ne ku naye boppam, ku yéenewul boppam yiw bi Yàlla wax ci tiyaaba ci wàllu joxe. Kon Yàlla ñu Yàlla may fekke tal, may ñu dégg ak topp. Ñu leen di jox dig daje ba beneen jotaay. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.